Ak ci ay waxam, Yàlla na ko leer Alxuraan fekk foofu. Man daal loolu laa amoon lu ma ciy wax. Li nga wax ci Ndeye Mati tamit, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci lool. Te su ma yëkkati woon kàddu, du ma ko mën a waxee nii, ndax ni nga ko xamee nii xamee wu ma ko noonu, ndax donte ñun ñëpp ñoo seex daara ji, waaye instant bi yow yaa fa nekk, yaa di jàngal. Kon liñ ci xam ñun mënuñu ko cee xam, waaye wax dëgg Yàlla sedd na suñu xol. Te it xam naa ne su ko deful woon doo ko wax. Loolu moom xam nañ ko ci yow, su ko deful woon doo ko wax. Kon Ndeye Mati, sa sëriñ sas na la, ndax góor ñi ñëpp teew, mu waxal la lim la waxal. Waratoo nag seqi tànku arrière, waaye tànku kanam rek nga war a seqi ci xam-xam, ci alxuraan, ci lépp. Yéen ñi ci des, lii soññ la ci yéen, parce que bu dee seen moroom ñu waxal ko lii, yéen te war ngeen a góor góorlu ba bis ñëw ñu waxal leen lii. Te dara mayu ko doon xale du tee am jom. Ndeye Mati, lii mu def jom dong la, li mu def jom dong la, kon na ngeen ko am. Beneen bi ci des sa ci laay daanele moo tax Seydi Hadji Malick dafa doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di wax ay kéemtaan yonent bi def, ba ci mujj gi mu ni kafal qur'aanu lazi ayatuhu bahrat kullal uquli li arbaabi balagaati. Mu ni doy nañ rek ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam alxuraan bi nga xamante ni boobu ba tey borom xel yi mënuñoo fexe, chaque jour mu ngi leen di jommal moom alxuraan. Mu ni yaa man yuridu mafazan ghayra munqatiin ati awamirahu fi kulli saati walzam qiraatahu fa fi luzumi bihi naylul maramati lazi alal maramati. Seydi Hadji Malick nee na yow mi bëgg a am texe àdduna ak alaaxira, nee na ñaar rek laa lay kii moo na nga saxoo jàng alxuraan.
Walzam qiraatuhu.
Waaw, fa fi luzumi bihi
naylu naimi lazi alal maramaati.
Alal maramaati. Nee na soo ci saxee di nga am xéewal àdduna, di nga am xéewal alaaxira, te xéewal alaaxira mooy dugg aljana. Kon Omar li mu doon soññe sànq, ñaar yooyu laa ciy commentaire, te mooy ñu sax ci jàng alxuraan. Ñi wàcc alxuraan nañ sax ci jàng alxuraan, sax leen ci jàng alxuraan. Jullit du ñàkk jàng alxuraan, comme ni ko Seydina Omar waxee. Kon loolu lañ ci doon wax. Moom itam di ko gërëm bu baax ci kuutaay gi mu ñu wuutu ci daara yi. Comme ñu fi wuutoo ba tey, affaire bi dafa gën a rafet. Yàlla xam na dama koy wax, dama ne Omar yoon bi mu teg daara ji, wax dëgg Yàlla, ku nekk ku dee ak sa bàmmeel, ñun bañ fa nekkee sax tegewuñ ko foofoon noonu. Kon moom tam ñu ngi koy sant baax, di ko gërëm, di baax ay Mansour, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Kontaan nañu.
Kontaan nañu.